Ak ni mu ci xewe ma nga woon ca Sangalkam ci bisu satal bi. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Nëgëni si daaw ci ba bésu tey ji di 1er juin, nit ñi tal ñu woon bale ak ji ay garab, waaye ñi ngi doon ay lacrymogène ak ay pneu ak internet bu ñu coupé, te dara waralu ko lu dul ñi ñu dénk ne leen jaare leen ko fii, ñu ba ko fa nekk ci ay complot ak ay règlement de compte. Moo tax bale googu nag may dalal xelu sénégalais yëpp, lañ ca war a def dinañ ko def. Mbir mi dina leer nañ ba ñu xam ku def ak lu mu def. Bu dee Ousmane Sonko def, sénégalais yi dinañu xam. Bu dee keneen ak keneen def, sénégalais yi dinañu xam. Waaye nag dafa am loo xam balaa nga koy def da ngay njëkk a bale ba mu set. Il faut nga bale justice ba mu set, ndax ku ci amoon responsabilité te nekk fa du moom mooy ñëw jaar ci beneen direction. Il faut nga bale palais de la République, il faut nga bale gouvernement, il faut nga bale feneen ak feneen ak feneen. Kon set setal gi, set setal gu yaa lay doon, set setal gu mate lay doon, parce que réew mi il faut ñu tegaat ko ci yoon ba Sénégal yi nekk ci jàmm, ñu jublu ci liggéey, xaste bi jeex fi, saagawaate bi jeex fi, sosalaate bi jeex fi, parce que loolu xamuñu ko woon ci Sénégal. Sénégal jàmm lañ fi xam ak liggéey, ak même su dee bokkuñu xalaat, ñu def ko ci adversité et non pas ci animosité. Loolu moo tax ñu wax sénégalais rek ni set setal bi lu gën a yaatu la, waaye bii moom lañ leen gën a soxlawee, bii la ñu gën a bëgg ñu dugal ci seen loxo. La ca des jafewuñu te dinañ ko def bu soobee Yàlla.
Dinañu dellusiwaat ci set setal boobu ci biir xibaar yi, 5 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñi njëkkoon a raté seen vol raté waat na ñeneen ñoo xamante ne nii nag ñoom tey jii la ñu waroon a dem nag ci fajar gi, waaye nag mujjuloon sotti, ba tax na nag ñu doon manifester ca biir aéroport ba police yi wax leen dañ bàyyi manifester bi te toog. Nit ñaa ngi ci ay pexe, rawatina waa Air Sénégal. Ñàkk a dégg guñ leen ñàkk a dégg nag moom moo leen metti ak càll ju yàgg joo xamante ne nii day jur kumpa. Dañ ciy dégg kenn ci ñoom ginnaaw bi ñu manifester ba noppi. Ginnaaw bi sax ci lañ leen da yóbbu nag ci hôtel Teranga. Bi ñu manifester ba noppi lañ ko jot ci téléphone, ñu teewlu ko.
Teguñu dara suñu loxo. Léegi nag nit ñi ñoo jóg, jigéen ñi, góor ñëpp ñoo jóg, ñu ne dañuy def benn mouvement d'humeur, dem manifester tuuti ci aéroport bi. Ñu génn ba ci, bu ñu génnee ba ci hall bi noonu, ci la leen kii téye foofu ci salle d'attente, ci la leen alkaati yi téye, nañu delluwaat ci biir. Lii moo ko andi. Fii mu ne ñun ñu ngi nii sonn depuis de, amul dara luñ teg suñu loxo. Waxuñu ñu suba la ñuy dem, waxuñu gannaaw suba la ñuy dem, xamuñ ci dara, amul benn info, doo gis sax kenn. Ci loolu lañ nekk nii te dañu sonn nag, sonn nañ trop. Dañu convoqué woon aéroport Diass la minuit 30 démb. Léegi bi ñuy à minuit 30 fi la ñu fanaan ci aéroport bi, demuñu parce que le départ était pré bu ñu ko prévoir le à 6h40. Ñu toog foofu ba bët set, ba ay 8 heures ci la ñuy door ñu ne nañ jóg yóbbu suñu bagage, ñu dem peser ji bagage, ñu peser bagage, defar am defar yëpp, enregistrement yëpp ñu def ko ba ñu yóbbu ñu kii salle d'embarquement, ñu toog fa di xaar. Defe dañuy embarqué. Léegi ñu ñuy toogee noonu, defe dañuy embarqué vers 13 heures, jékki-jékki ñëw nañu la. Alors le vol 1A bi nga xam ne dafa dañ amuñu woon avion, dañu yóbboon ci ay hôtel. Léegi ñu ne ñooñu la ñu jël avion bi jox leen ko, ñun duñ dem. Léegi mu des au moins 15 places yoo xam ne ñun 15 places yooyu la ñuy jox 15 yi, ñu mottali vol bi dem, te fekk ñun pare woon nañ bay dem, ñu jël avion bi jox ko ñun. Waaw, loolu la affaire bi demee. Ba tey ñu ngi toog jox.
Fédération nationale ferrailleur ak brocanteur yi nekk ci réew mi nag, ñoom ñoo doon wax ni tey jii li ñu bëgg mooy ministre du commerce et de l'industrie daal di signé 12 licence yu bees yoo xamante ne nii moo leen di dimbali ba seen secteur bi mën a suqali ko, ndox toll na ci jafe-jafe bu baax a baax, ndax nag am na ay réserve yoo xam ni nag mi ngi fi mu ne nii, bëgg nañu itam ñu mën koo yóbbu ca bitim réew. Ñoom ñooñu ndaje la ñu woote woon ak taskatu xibaar yi. Sëriñ Momar Soxna, kenn ci ñoom lañ ciy déglu ci micro Salimata Aw.
Exportation bi nag dafa amoon rëq-rëq depuis le 21 août 2023, mooy licence yi dafa jeexoon. Licence yi nag ba mu jeexee, 35 licence la woon. Ñaari sénégalais moo ci nekkoon, man ak keneen, ñu si des ñëpp ay indo lañ. Yàlla def ñu dugg ci renouvellement comité technique ak direction du commerce. Liggéey bi nag xawoon na bar boole ak élection présidentielle yi. Ci biir élection yi nag ñaar jotoon ci génn, ñaari licence amul lu 35 doon liggéey, ñaar du ko liggéey. Loolu moo tax secteur bi bloqué ci guddi yi toll. Lépp li prix lu war a génn réew mi dafa daanu. Industrie tamit ñu ngi am loo xam ne tamit exportateurs yi lañ ko doon jaay, mu ngi taxaw parce que ñaari licence waru ko mën a liggéey. Waaye ci loolu nag Abdou Karim Fofana nga xam ne moo fi nekkoon ministre du commerce dafa renouveler woon ñaar ci biir avant les élections, ci biir élection yi campagne mu waroon na renouveler yeneen 10 pour dolli ko ci 35 yi. Yàlla def nguur gi daanu. Dossier yoon nag presque pare woon na, waaye nag fan yii nag day yëglu parce que secteur baa ngi bëgg a yàqu, mu ngi bëgg a bloqué, xale yaa ngi taxawaalu. Ba yëgloon na waa DECI yi def nañ ci liggéey bu am solo. Liggéey bi mooy lan? Woote nañ li nga xam ne mooy comité de suivi bi nga xam ne ñooy voté li nga xam ne mooy licence yi. Bañ voté nañ 12 licence.
Nga xam ne dana yokk ci li nga xam ne mooy 35 yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Waaye nag ñi ngi ñaan Serigne Gueye Diop, nga xam ne xam-xamam nàcc na ci wàllu industrie ak ci wàllu commerce, mu baral licence yi, parce que signature moo des, parce que ginnaaw bi ñu defee vote bi ba pare, à la direction du commerce ñu def liggéey bu am solo, di remercier Samuel ak ñeneen ak ñeneen ak équipe ba yëpp. Dossier yooyu nag dafa war a dem ci ministère mu signé ko. Ñu ngi ngay xaar lool ci nu mu gën a gaawee ci semaine bi ñu jot ci, parce que ferrailleurs yëpp ngi taxaw te war a dem Tabaski.
Ñeneen ñoo xam ni nag bëgg nañu kilifa yi daal di toog ak ñoom ñu waxtaane seen secteur mooy jaaykatu ndawal yi, ndax nee nañu nag yëf yi dafa yokk fi mu ne nii bu baax a baax, rawatina nañ ci fare ca marché Castor. Nee nañ tabaski gi jub si nag ak xont bi nga xam ne nii moom moo seer, moo tax gàtt yi seer, ba moo tax ndawal gi seer, ndawalu nag la ñuy jaay ñoom. Ba tax nag fi mu ne nii kenn mënu cee génn, foog ñu toog waxtaane ko la ñu wax. Dañuy déglu ci ñoom Cheikh Ndiaye ci micro Idrissa Alwalid Sow.
Métier bi maanaam dafa saturé te yàpp bi dafa cher. Kilo yàpp nag en gros 3600, détail à 4000, cher na bu ci loxo lool. Ba léegi mënatuñ koo am que nu ñu ko bëggee woon. Askan bi ñu ngi ko ci jooytu, son nañ ci, ñu ngi ko ci jooy, son nañ ci. Bëggoon nañu état jàppale ñu, may ñu loxo, couvrir ñu pour maanaam ndawal bi mën a wàcc, parce que leader bi nga xamante ne moom cogalam di ko jaay di sam, boo demee seeti ko bugg ci moom nag te yoruloo njëg, mënoo fexe am lu yom ci moom. Pexe bi ñu am yëpp xanaa dem ci moom négocier noo amee nag te doye bu xaat ñu jox la ko ci prix bu cher, boo ñëwee nga bugg ko jaay askan bi lu cher. Seraay boobu ñuy wax nag te itam muy loo xam ne carrément état da moo ci mën dara, moo taxoon ñu def suñu conférence de presse pour ñu gis maanaam monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement bi bépp. Ñu bëggoon maanaam mu recevoir ñu pour ñu mën koo gis, waxtaan ak moom, lépp loo xam ne mën na wàññi ndawal bi pour askan mën ci jot di ci jëriñu, maanaam mu defal ñu ko.
Wéy ci biir xibaar yi ak jafe-jafe yu am ca Ndokk. Ndokk nag di dëkk boo xamante ne nii ma ngi ca commune bu Madina, département Mbacké. Ñoom nag dañu ne fi mu ne nii sonn nañu lool ndax jafe-jafe ndox yoo xamante ne nii moom moo yàq nag mbayum lujum bi nga xam ne song nañ ko ba noppi. Am nañ ci ñoo xam ne sax mujj nañu wan gannaaw seeni tool ndax marwa nag moom da caa daal di laxasu, talatuñu sax lu ñu roosee, waaye lu ñu naan la ñu nuy siiw te dëkk bi itam ruqe. Ñu bëgg nag ñu daal leen ci jàppale bu baax baax. Ñu fekk ca diwaan ba Pape Mbaye Diaw. Pape Mbaye Diaw kon jàpp ndeegul jombul ñu dellu si waat ci kon li fekk ñuy yëkkati jotaay bi. Ñeneen ñoo xam ne am nañ ay jafe-jafe nag di ñi dëkkee ci diwaanu ñi dëkkee nga xam ne nag ñooy waa Kaolack, district comité de développement sanitaire ba ca district bu Kaolack. Ñoom li ñu bëgg mooy ñu daal leen di fay bor bi nga xam ni waa CMU moom moo leen ko ameel. Mu nekk nag li nga xam ni moo jëm ci wàllu 0-5 ans bi nga xam ne dañ leen di faj, bu ñu noppee nag ñu daal leen di rembourser xaalis boobu. Nag ñàkk giñ ci ñàkk a jot nag moo indi ay jafe-jafe bu baax a baax a baax. Ba taxoon tey ji nag ñu ni lu mat 2 at a ngi nii ni hôpital bi di doxe nag dafa sooxe ndax lu ni mel. Dañuy déglu ci wàll wi Mamadou Bakhoum ci micro Fatou Mbow.
Ci biir jafe-jafe yooyu, ñu gis ne am na loo xam ne mooy gën a indi gàllankoor bi, mooy remboursement wu CMU bi. Remboursement CMU bi nekk gàllankoor boo xam ne vraiment gis nañ ne tardé na depuis pratiquement 2 at, jotaguñ ci. Daaw remboursé woon ñu, mais bi ñu remboursé, c'était en 2022. Te loolu yëpp ñu gis ne poste de santé yi ñu ngi ci jamono boo xam ne dafa métti trop, parce que période morte la ñu nekk. Donc ñu ngi dugg ci hivernal. Donc gis nañ ne am na liggéey yu ñu war a def, mooy prévention yi, pali mu ngi ñëw ak yeneen yooyu yëpp, mais dañu gis ne ba tey gàllankoor mu ngi am ci ñun. Bu amee bor yoo xam ne dafa yéex wala ay ati at nga koy jot, tey boo xaymoon tey li ñu état yoral ëpp na di dem di dem ci ay gafay millions yu bëree bëri bëri, mais su tardé rek benn genre bor lay doon boo xam ne day daanuwaat ci jafe-jafe bi. Donc ñuy lancer état bi appel ci loolu. Gis nañ ne am na coppite yu am, gis nañ ne aussi am na gouvernement bu ñëw, ñu leen di saluer au passage. Vraiment du woon ne santé bi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo ko bokk, ñu ngi leen ciy invité à ce que ñu am audience ak le ministre, parce que xale yi sonn nañ ci poste de santé yi. Boo xoolee liggéey bi ñoom ñoo koy def, mais motivation yi ñu leen di jox tollul noonu. Vraiment lu tax au moins bu tardé noonu dafay jouer ci loolu. Donc ñu doon lancé waat appel état bi, vraiment ñu dimbale ñu ci remboursement bi mu périodique. Ñu ngi dugg ci nawet. Nawet bi poste de santé yu bëri dañuy inondé. Donc di xaar ministère bu bees bi que ñu mun a indi ay coppite.
Ñu daal di wéy ci biir xibaar yi gannaaw ba 14 minute tegoo ci 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Secrétaire d'État bi ñu toxtal ci ministre bi yor wàllu mbay mi nag moo def malaise tey jii nag ci bis bi ñu doon set setal. Moom Alpha Ba nag tane na ba ñu yóbbu ko nag hôpital, daal koy évacuer foofee. Waaye nag jóge na sax ci hôtelam ngir mën a dallu bu baax a baax gannaaw kon xat-xat boobu nga xam ni am na foofee ci diwaanu Matam. Ñu fekkee fa Ali Bandel Niang.
Tiitange naam amoon na, waaye jàmm mujjee naa dal ci kaw secrétaire d'État bi nga xamante ni moo ñëwoon teewal premier ministre ci journée de solidarité bi nga xam ni njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko initié woon benn fan ci weeru juin bi ñu nekk. Ndax nag gannaaw bi ñuy jeexalee ñaareelu site ba ci marché central bu Ourossogui, secrétaire d'État bi fegoo kilifa yi fi toogal nguur gi doon bale mbalit yi nga xamante ni ñoo nekk ci benn bërët. Buñ ko jeexalee nag, mu waroon dajeeg wuy taskatu xabaar yi ngir point de presse, waaye mbir mi yeggut. Ndax nag secrétaire d'État bi ci naaj bu tàng jër la jëlee kàddu gi, mu daal di def ab malaise ci kanamu caméra yi doon tourné. Naka noone rek la gaa yi daw daal di koy buub. Bokk na ci ñoom gouverneur diwaanu Matam, préfet, laata kon élément sapeur pompier yi di ñëw kon jël ko dugal ko ci seen biir ab l'ambulance, daal di daw ak moom ba ca centre hospitalier régional bu Ourossogui. Foofee nag daanaka gouverneur kese moo dugg ak moom, mu nekkoon ci loxo fajkat yi, waaye ay simili rek ñu yëg ni kon tane na bu baax a baax. Gannaaw bu mu fa génn nag, délégation bi daal di jeexal étape bi ci biir Ourossogui. Secrétaire d'État bi daal di retiré wu dem nekk ci benn chambre ci benn hôtel fi nga xam ni boobu ba léegi ma nga fay noppalu. Li nga xamante ne moo des ci wàllum activité yi, wéyal nañ ko ci njiitalu gouverneur, ndax nag dem nañu ci dëkku Matam ci ay sites yu wute. Foofee yépp nag, li nga xam ni moom la ñu seetlu moo di mbir yi ñi ko ŋànkoon mooy soldat yi jóge ci camp militaire bu Ourossogui, ñenn ci éclaireurs yi ak ñi nga xamante ni ñoo di balekat yi bokk ci FERA. Beneen mbir bi war a fës ci bëccëgu journée nationale bi ñuy màggal fii ci diwaanu Matam moo di daal cachet populaire bi moom amu ci woon, ndax askan bi mobilisation bañ ci doon xaar taxu koo demee noonu. Donte nag ci Ourossogui bi ñuy dem bay jeexal yëf yi, ay kilifay parti Pastef ñëwoon nañu teewee yëf. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Ñu dem ba diwaanu Bambey kon foofee nag ministre de la microfinance moom moo ko jiite woon, moom itam di Alioune Badara Dione. Moom nag nee na mbale mi wóor te tàmbali rek daal di dakk ni ko président de la république waxee. Dañoo war a nag yeggale ko, bañ ko song daal di koy tegaat ci suuf. Bu ko defee nag moom moo ci mën a génne ñëpp ñi nga xam ne nag kon cat gi daal na leen di ñeel. Ñu fekki Babacar Diouf.
Bés bi ñu jagleel set ak setal ci commune bu Bambey am na solo su nga xam ne ñu bëri ràññeet la wuñ ko ci la docteur Alioune Dione xamle, moo di ministre de la microfinance, de l'économie sociale et solidaire.
Xam ne tey ci wàllu développement ñun ni ka de tey jii képp ku fay doon taxe fay nga taxe tey. Kon loolu dafa am solo, ndax li nga xam ne ku nekk ku fay doon taxe fay nga taxe. Tey bu ñu defoon bilan bi, maanaam boo jëloon tey benn entrepreneur nga ne ko damaa bëgg mu defar nettoyel ma dëkk bi, amaana lam lay fayeeku mën na nekk 40 millions, mën na nekk 50 millions, mën na ko comme xëy na mën na ko gën a yées. Waaye loola tey pourtant ñun ñëpp ku nekk joxe nga taxe te génne wu xaalis ci sa poche. Donc loolu moom mooy aspect économique bi may wax naan dafa am ci économie benn pàcc bu ñuy faral di ubbi duy fàtte, muy l'économie immédiate, maanaam koom gi sës. Am na koom gu fi nekk te léeg-léeg du laaj sax xaalis booy génne, waaye mën nga ca def lu am solo. Loolu foofu la action citoyenne.
Ci yeneen i bés dinañ booloo ak askan wi def yeneen mbir ci yeneen domaine yoo xam ne nii soxal na ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci Sénégal.
Président son excellence président Diomaye wax ne dafa bëgg askan wi ci boppam, état bi dina jël lépp lu jumtuwaay def ko ci li ñu war a def, waaye mu bëgg di ko ànd ak askan wi. Léegi ànd boobu nag su ko defee moom mooy comme ñun li ñuy def nii nga xam ne tey askan wi day jóg dal di def contribution. Bu ko defee loolu day nekk loo xam ne état bi day xam ne kon moom li muy def askan wi ànd. Beneen weer ñu xoolaat ci jamono jooju ban problème de développement la ñu am. Xëy na mën na bañ a nekk lu concerné waa ministère de l'environnement, mais mën na nekk beneen ministre. Xëy na mu nekk par exemple man sama secteur muy microfinance ak économie sociale. Bu ko defee problématique boobu ñu defaat ci benn balai national.
Journée bi nga xam ne dañ ci doon set setal dëkk bi di Bambey, ñu ci bëri ci askan wi génn nañ ci jàpp ci liggéey bi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Dem ca Kaolack, ñoom itam seen ministre di secrétaire d'État bi ñu toftal ci ministre de la culture di Bakary Sarr ma nga fa woon, moo jiite woon nag tey ji bis bi. Li ñëpp wax la wax mooy mu bañ a tàkk daal di fay ci bisub tey bi nañu ko wéyal. Ñu fekk ci Fatou Mbow.
Diwaanu Kaolack moyul benn yoon bile ba cëkk bu ñu jagleel wàllum set setal bi nga xamante ne njiitu réew bi Bassirou Diomaye Faye moo ko daal di lancé. Site yu bëri la autorité yi ci njiitalu docteur Bakary Sarr di secrétaire d'État à la culture et aux industries di rafetlu volonté wu askan wi.
Population bi dégg nañu bu baax, mën nañ ko seen xol may na leen ko, seen moyen may leen ko, ñu jàppale population yi ci nu ñuy traduire ñu di liggéey ci terrain bi. Kon loolu fan yi ñuy dem, weer yi ñuy dem, war nañu gën a organiser waat pour gën a fësal acte citoyenneté.
La bëccëg nag daal dina nekk ab prox ndoll ci Fallou Kébé di président ASC bu Saloum, daal di jagleel ay pôlu mbalit waa IA, naka noonu tamit école police. Mbir yu mel nag bokk na ci luy sukkali li di Saloum.
Wuyu appel bi nga xam ne si le président de la République woote pour que dëkk bi am beneen taxawaay, ma def rek taxawaay boo xam ne bëgg a jox exemple ci jeunes yi dëkk ci dëkk bi ak ci Sénégal, te ku nekk gox bi nga dëkk war nga fa mën a participer. Moo tax day ñu indi 150 bacs à ordures pour le IA, 50 pour école police nationale bi nekk ci
Première édition bi nag, ci ndigalu njiitu réew bi nag, daal dinañ amal ay nettoyage, curage des canaux ci yenn ci ay quartiers yi nekk fii ci Kaolack, ci teewaayu gouverneur ak autorité étatique yi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Dellu ndokk ni ñu ko waxe woon ci jafe-jafe ndox ya fa ba am ñoo xam ne fi mu ne nii war nañ gannaaw seeni tool, ndax lu ñu naan lanu ni siiw ba waxuñu nag lu ñuy def ci ay tool. Fi mu ne nii ñu bëgg nag yeneen jafe-jafe yi itam ñu daal leen ci jàppale, ndax dëkk bi ruqe na, bëri lu mu rafle. Pape Mbaye Diaw.
Ndokk nekk benn dëkk boo xamante ni ci commune bu Madina la nekk. Foofu nag askan wa fa nekk ñoo dajaloo ci seen place publique bi di naqarlu ñàkkum ndox bi nga xamante ni moom la ñu dëkkee. Astou Mbacké Niang kenn la ci ñoom.
Wàllu root bi métti rek, dañuy dem Touba, bala ñoo dem Touba 4 heures du matin la ñuy jóg, dañuy root bay bëgg a dee, bu 6 heures jotee ñu doog aw yoon Touba dem jaay. Ñun ñu ngi roote ci daara ji, di roote ci robinet yi, di roote ji ba fu ne la ñuy roote, fu ne rek la ñuy aw teen buñ defee ne rek buñ ko demee mën a am ndox rek foofa du suñu paan ñëw yenu.
Ak jafe-jafe ndox yooyu nag, ñi nga xamante ni ñoo doon liggéey ci wàllum tool yi, ñoom ñëpp dañoo mujj bàyyi seeni tool rek dem seeti leneen. Moustapha Niang yor kàddu askan wi di ko naqarlu.
Benn robinet boo xam ne mi ngi xel ndox rek amul. Dama jël nag toolu jardin yi, jardin moom amut robinet yi, amatuñu teen bu benn teen kii wu fi amu fi ndox. Poos bi dër yi yéen ko gisal seen bopp, dër yëpp bëri na. Xale yu góor yi fi doon liggéey nga xam ne nii kenn xamul ñaata la, ñoom ñëpp dem nañ. Waaw, ñun daal li ñaan nguur gi mooy dimbale ñu ngir Yàlla, defal ñu forage.
Ñàkk gannaaw jafe-jafe ndox, askanu Ndokk amit tamit ay jafe-jafe jëm ci wàllum yoon.
Yoon wi tamit bëgg nañ ko ñu ko defaral, ndax diggante Touba ak Ndokk, carrière bi ak jumaa ji 9 kilomètres la. Ndox buñ manqué Touba, Ndokk lañ koy tuur. Yàq na yoon wi tamit, yàq na suñu toolu gerte yi, yàq suñu toolu dugub yi, yàq na suñu toolu jardin yi, lépp yàqal nañu.
Askan wa yeewoo ca Ndokk nekk ci commune bu Madina, ñoom mar lanu def. Ñàkkum ndox moomu nag moo tax ba ñi nga xamante ni ñoo doon béy mbéyu noor dañoo mujj bàyyi seeni tool dem seeti leneen, ba tax ñuy sàkku ci autorité yi ñu jàppale leen ci ñàkkum ndox mi nga xamante ni moo am ci dëkk bi. RFM Touba, Pape.
Pape Mbaye Diaw, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Yam fii ci kanam tuuti kon sport weekend ngeen ànd ak Mouhamed Diop. Li ci ëpp doole di finalu Ligue des champions bi Real Madrid gagné sànq gannaaw bi mu dooree Dortmund 2 bal ci dara. 22h xabaari français Jo Maroon. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak ñun rajo Futurs Médias Sport Weekend. Ñu koy tàmbale ak li nga xam ne kon mooy football, Ligue des champions di xew-xew bés bi ak Real de Madrid mi jël fukkeelu Ligue des champions ak juróom, muy 15 Ligue des champions yoo xam ne jël na ko gannaaw bu ñu dooree nag Borussia Dortmund ci samedi bi tey di bésu final bi kon 2 bal ci dara. Ouverture du score Carvajal 74e, Vinicius Junior moo doublé mise bi 83e.
Minute de jeu. Di match boo xam ne yéen a ko doon seetaan, di ko déglu également ci rajo Futurs Médias en direct ak équipe bu rajo Futurs Médias, Pape Malick Diaw, Cheikh Tidiane Diagne ak suñu consultant bi di Ibrahima Khalil Faye. Moom la ñuy teewlu, moom consultant bu rajo Futurs Médias, ci micro Pape Malick Diaw.
Ligue des champions benn compétition la boo xam ne 32 équipes ñoo koy jongante et su jeex souvent Real Madrid la ñuy gis mu yëkkati li nga xam ne mooy trophée bi. Scénario la boo xam ne tout le temps day répété wu. Scénario bi nu mu mënti dem ak lu ñu mënti souffrir, lu ñu leen mënti dominer, à chaque fois dañuy trouver les ressources nécessaires, levier nécessaires yi pour ñëwaat seen rencontre bi, daal di dugal wala remonter li nga xam ne mooy score bi. Tey ils ont pas eu l'occasion ñu remonter, mais benn moment donné dañoo jël li nga xam ne mooy pouvoir u match bi, contrôle match bi, nga xamante ne ci li ëpp si match bi dañ leen a dominer woon, teg leen pression bu rëy, coono bu rëy, ñi am Borussia Dortmund di am ay occasion di rater, mais à un moment donné expérience moo def la différence, maîtrise des grands moments, maîtrise si li nga xam ne mooy émotion yi ak aussi qualité individuelle, Vinicius, ki nga xam ne mooy Bellingham et surtout les vieux briscards, ñi nga xam ne notamment mooy Carvajal mi nga xam ne tey jii nii moo may Ligue des champions bi le Real Madrid, parce que moo ouvrir le score. Vinicius daal di def un pas de plus si nga xam ne mooy Ballon d'Or bi, parce que day daal di dugal but bu am importance. Donc favori bi Real Madrid la nekkoon. À la fin li nga xam ne mooy statut boobu noonu, logique bi respecté nañ ko.
Favori bi moo mujj gagné, bu ñu sukkandikoo kon ci kaddu yi Ibrahima Khalil Faye, consultant rajo Futurs Médias. Ngeen ko doon bàyyi xel sànq ci en direct, ànd ak kook Cheikh Tidiane Diagne ak Pape Malick Diaw. Wax ci beneen football, di football féminin ci wàllum jigéen ñi. Tey ci ngoon ci samedi bi ca stade Lat Dior bu Thiès, match xarito diggante Sénégal ak Afrique du Sud la woon. Ca Thiès la woon kon, un but partout. Afrique du Sud ñoo njëkk a ubbi caax yi, Sénégal égalisé ci mujjanteelu match bi. Mame Moussa Cissé, entraîneur bu équipe nationale bu football ci jigéen ñi, ñu teewlu ko gannaaw match bi ak Pape Malick Diaw.
C'est vrai que préparé nañu adversaire bi.